Nañu dem, nañu dem ci Info 15. Nañu dem, nañu dem ci.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet yi, salaamaaleykum yéen ñi suivre ci info15.com. Di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal ñëpp, képp nga xam ne yaa ñuy seetaan ci seen YouTube bi di info15.com. Di nuyu mbokk àdduna yëpp, di nuyu ëhlu làmb yëpp, di baalu ak ñëpp, di baalaat ak ñëpp, di ñaan Sénégal suñu borom def ci tawféex, nawet bi mu doon nawet bu barkeel, ñëpp am jàmm, baykat yi gis seen bopp, ñëpp ñi seen kër yi am ndox, Yàlla def suñu borom dimbali leen ba ndox mi dañ. Di ñaanal Sénégal, noonu la ñuy ñaanalee suñu waa gox jàmm gën, di ñaanal waa Kër Massar gi ñu nekk, di ñaanal waa Touba ñëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen wax di wàccaay màggal gi, di safar bi mu ngi ñëw. Di nuyu ñëpp. Comme ni ñu ko waxee, tey dañoo ñëwaat ci beneen facette, ñu dalal ñaari champion yoo xam ne ndaanaan lañ, bëri nañ coow lool nekk ci làmb ji. Sama côté boo ñëwee di nga gis Sey Jàmbaar, di ndaanaan ko xam xam ne rakk la ci Petit Lo. Waaw, Petit Lo koo xam ne tamit petit frère magu Modou Lo mooy seen papa. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, ku lay xool xam ne ay mbokku Modou Lo lañ daal, jege nañ champion boobu, roi des arènes, ñu ngi koy nuyu bu baax. Boo demee sama ginnaaw tamit maa ngi dajeeg taalibe di ndaanaan, nekk xale dëkk jàmm gën, moom it ñu nekk ci ginnaawam bari na tamit. Ku xool ay ñoom Laurent, ñoom ñëpp ñoo bokk écurie, ay Luis Ndiago, champion yooyu jàmm gën bari na daal. Tey ñoom lañ dalal ci émission bi di waxtaan ak ñoom, di nuyu jàmbaar yi ñu àndal nii, ku ci mel ni CFA ak Aada, gars yëpp, Baye Fall yi, Karbala ak Baye Fall, ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp, di leen warmaal, di wax ni émission li ci làmb ji ñu ngi si biir. Di nuyu Seex ci caméra bi, di ñëw sama weedoo rek jox taalibe, taalibe ak pot bi. Taalibe, nuyu naa la, ñu jox la nga nuyoo àdduna.
Bisimilah, auzu billah, ini wala Jërëjëf borom Touba.
Xoolal fële.
Waaw, la Diop, maa lay fay, waaw.
Pot bi nag.
Waaw, pot baa ngi nii rek gaan almuuru baa ngi nii, ragalul lool billaahi. Waaw, sama sarax laa yor, ragaluma loolu moom, wax dëgg Yàlla.
Sa sarax.
Waaw, laa yor, wóor na Yàlla.
Di ñëw sama côté, di nuyu champion bi Sey Jàmbaar, maa ngi lay nuyu bu baax, di bàyyi la nga nuyu ak Sénégal ak ñi seetaan ñëpp.
Waaw, la Diop, ñoo ngi lay fay. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di nuyu waa Tëngéej, di nuyu waa Bargny, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26. Maa ngi nuyu Kër Moussa bi ñoo invité tey, di nuyu waa Pikine. Maa ngi nuyu waa Tivaouane Peulh bu baax a baax, di jaare foofu rek di nuyu sama mbokk séeréer yi. Donc mi gërëm kul noonu kul noonu rek mi gërëm indi ñaadalo pare kusun igiramo to mi kañum plus particulièrement bu kusun, bu Jaayaan, bu Fuy, bu Mbayen, bu Ndiofa, bu Canju, bu Cia Kujun mi kañtin mbew. Maa ngi nuyu tamit waa Serif la bu baax, di nuyu waa Tawa Fall bu baax a baax. Ñu ngi lay fay, di nuyu Baye Fall yi toog, di nuyu taalibe mi. Waaw, di am contentement bu bare bare bari teew si émission bi, mais di beral nuyoo waa Winsing, waa Winsing Rio mooy Waa Winsing mooy fi may defee kanfu.
Ñan ñooy waa Winsing? Waaw, gis naa fan yi yaa ngi dugg ci àll bi di ko, dinañ fi ñëw si kanam.
Dëgg la, bu ñëwee ñu gën si yaatal bu baax a baax, incha Allah.
Comme ni mu ko waxee, di nuyu waa Winsing, moo xam luy Winsing, nee na foofu lay defee kung fu. Comme ni ñu ko waxee, tey dañoo ñëw dalal ñaari xale yoo xam ne ay ndaanaan lañ. Ku lay xam ne bañ dugg ci làmb yàggul, si mbapat yi lañ nekkoon. Tey ñu ñëw pour dugg ci arène bi pour jàmmanteeg jàmbaar yi. Tey ñoom ñaar seen làmb amoon coow lool, ñu am fuñ jaar pour combat bi taxaw, mais lu ne dégg nañ ko ci. Tey ñu ñëw woo leen fii, dalal leen fii pour ñu leeral lu baree bari bari. Taalibe ci biir làmb, tey yaa ngi ne taalibe dëkk jàmm gën, ñu am benn tur boo xam ne ñu ngi ko doon dégg bu tudd taalibe. Ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom, waaw, yërëm ko, xaare ko àjjana fii daw si. Tombeek tamit yow nga ñëw tudd taalibe, ñu xam taalibe boobu, ñu ni ñoo taalibe boobu nga jël wala taalibe bu dafa tombe ak lu waral taalibe bi.
Waaw, avant tout damay wax ni taalibe boobu ndeysaan dañ Yàlla yërëm te xaare ko àjjana quoi. Waaw, jàmbaar moom, wax dëgg Yàlla champion la. Waaw, fu mu nekk Yàlla nga yëg yaa gënal fu mu jógee quoi. Waaw, kooku dama fekkente quoi, gëm naa ne sax maa njëkk a tudd taalibe. Waaw, wax dëgg Yàlla moom. Waaw, dama fekkente, gëm naa ma njëkk a tudd taalibe, mais c'est que làmb moo fekkente, dama fekk muy bëre te maa ngi tudd taalibe. Moom njëkk a bëre nag, moom njëkk a bëre, wax dëgg Yàlla. Fekk muy bëre mu tudd taalibe te maa ngi tudd taalibe, mais sama bëre man demeewul noonu. Moom ma gënoon siiw nag.
Waaye moo gënoon génn.
Tur moo gënoon génn quoi.
Ah, moo la jiitu ci
Moom jiitu si arène bi, waaw, moom mag fuuf, wax dëgg Yàlla. Xam nga rek ñuy bëri, muy bëri, may bëri, yaa ngi dégg. Mu bëri daan fekk ay tournoi, muy bëri, may bëri ay tournoi. Ab parce que tournoi bu ñu gisante un jour, man yow taal, mu ne taalibe nga tudd, man taalibe laa tudd kay. Man ah, man sama tournoi nga ma, waaw, leer am na kay, billaahi. Si lañ xamante quoi, yaa ngi dégg. Man quoi, loolu moom lu am na solo, si lañ duggante xamante mooy loolu noonu. Muy dëgg guy ga, mu dëkk tableau xaarim. Taalibe fa la jógee quoi, mis laa ne garab am ci sama tur bi, comme moom taalibe la tudd.
Sama tur mu bàyyi ko moom mu jiitu quoi, comme moom sama frère la, muy loolu noonu. Waaw daal noonu la demee.
Ndeysaan, mu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom yeesal yërmande ci kawam, xaar ko àjjana fi daw si.
Billaahi.
Di ko ñaanal bépp jullit mi nga xam ni mu ngi ci biir suuf, di ñaanal tamit ñi caabi féete ginnaaw, suñu borom génne leen ba duñ defaat leen fay delloo. Sey Jàmbaar, yow nga dugg ci làmb tey, Sey Jàmbaar lan ma ko dugal ci làmb ji? Dafa xëy ngemb li ne ci kër gi mu ne da koy takk, wala loolu tax mu dugg ci làmb, ak lan moo waral Sey Jàmbaar?
Waaw la, avant muy commencé nga baal ma fu ma ñëw tuuti. Parce que sama nijaay la, mun naa ne sama papa la, sama lépp la quoi. Mooy sama magu yaay. Ba wàññeeku fan yii.
Waaw, ñu ngi la koy jaale.
Moo ma yar, xam nga këram laa nekk et tout. Maa ngi koy ñaanal Yàlla fi mu nekk Yàlla na gënal fi mu jóge.
Amin, amin, amin.
Suuf woyof si kawam lool.
Amin.
Maa ngi jàll tamit waa Thiawlène bu baax a baax, fa laa jógee sànq. Fan yii dëj dafa xaw a metti foofu noonu.
Ndeysaan.
Boo gisee sama frère, am naa sama frère bu fa jógee. Ñooñu combat man ak taalibe seen combat la woon.
Déedéet kay.
Wala bi muy taxaw man ak booy ñoo fa nekkandoo woon. Ñu may xamal ne que ne taalibe bés bu ñu ko jàppee dina dem yalwaani. Diggante boobu ak léegi nii Yàlla jël leen moom leen si diggante bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Suñu frère Atoumane, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaar ko aljana. Ak suñu frère Lamine Wane.
Ñu ngi leen jaale ñoom ñëpp.
Dafa génn àdduna tamit, Yàlla yërëm ko, xaar ko aljana. Ak sama benn frère rakku Moussa la Lastander.
Massa waay.
Turam laay fàtte. Assane la tudd, Assane Thiombane. Maa ngi ko ñaanal bu baax Yàlla yërëm ko, xaar ko aljana. Tey dañoo am beneen dese muy Pape Diaz. Xam nga Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana. Maa ngi koy jaale waa Thiawlène bi yëpp. Di leen wax ne ñoo ngi pare benn hommage bu am doole pour ñoom incha allah. Defal leen ko, ñaanal leen Yàlla bu baax ak képp ku nekkoon si àdduna rek dëllu rek ñoo ngi leen di jaale.
Ndeysaan, di la masaw si loolu, metti na trop ndax ku am dese yu bari yooyu noonu yëpp ci même famille, ci même mbokk tamit, loolu metti na. Ñu ngi la koy jaale bu baax, di ko jaale mbokk Thiawlène bi yëpp, di jaale bépp àdduna koo xam ne gaañu na ci semaine bi nga xam ne waaw yaram bi tàng na daal, mais Yàlla na leen Yàlla yërëm, xaaral leen àjjana fi des. Dina wax ne loolu ak dund bi ñoo ànd. Yàlla na leen Yàlla yërëm, xaaral leen àjjana fi des.
Waaw, di ko jaalale Ronaldinho champion la.
Ronaldinho ñu ngi la koy jaale bu baax.
Jarbaatam la, maa ngi koy jaale bu baax.
Ñu ngi koy jaale bu baax.
Di profité di ñaanal ñoom Papa Yada.
Papa Yada.
Sama benn frère Abdou Karim Ndiaye moo nekkoon doomu Thiawlène.
Dëgg la.
Yàlla da ko moom vie tuutu moom da doon dem Espagne si mbëkk mi.
Ndeysaan.
Yàlla dafa dogal mu wàññeeku si digg géej gi la nelawee. Xam nga di leen ñaanal rek Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana.
Amin, amin, amin. Sey Jàmbaar bi.
Waaw, Sey Jàmbaar bi comme ni nga ko déggee rek, Sey Jàmbaar yaakaar naa Sey sama tur la bokk. Jàmbaar bi comme on le dit rek, man lépp lu sama morom góor di def rek yaakaar naa dama jàpp ne dama koy def.
Maanaam da nga nekk jàmbaar bañ tudd la ko, wala Yàlla neex la nga tudd Sey Jàmbaar?
Waaw, dama nekk jàmbaar parce que man dama juddu bokk si benn famille bu riche. Famille bu riche nekkul famille boo xam ne nii que ça soit am alal la wala non non. Dama juddu fekk sama famille ñu yar ma si diine, yar ma si jàmbaar, si dundee seen ñaq. Waaw, ma ñëw fekk sama yaay di ko jàppale et tout. Sama papa nekkoon bañkat, musuma soxla dara te joxuñu ma ko.
Ñu koy nuyu bu baax paa bi.
Waaw, sama papa maa ngi koy nuyu bu baax, di ko beral nuyoo bu baax ak Petit Lo. Musuma soxla dara bañ kii ko, xam nga. Sama yaay su lu mu jàpp dama koy jàppale, su ma génnee si mbedd mi lépp lu nit def rek damay jàpp ne mun naa ko def, xam nga. Lu tël ñëpp dama naan jox leen ma ko. Loolu dem bañ tuddee ma jàmbaar ji quoi, loolu indi Sey Jàmbaar bi. Mais nag bëre mun naa ne dama ko doon si côté yëpp, parce que sama papa sa mun naa doon naa ko si côté yaay, sama côté papa, parce que man sama yaay séeréer la, mooy dëkk Thiawlène fii si ndox mi.
Ci ban côté nga ko doon?
Sama papa séeréer la, sama yaay mooy lébu, mais sama papa mooy grand frère Modou Lo, xam nga. Mais mun naa la ne man depuis ma judd, depuis ma nekk liir, ngénteeguñ ma sax, sama papa dama naan téye nii di ma fooyee si kaw lal bi si bëre, may bëre si kaw lal.
Ngay bëre ci lal bi.
Kon man su ma juddoo bëree ma wala mun ma bëree damay tooñ.
Taalibe, dégg nga nga ni?
Ba ma juddoo nekk liir bu ndaw avant ñu may ngénte, sama papa
Allah Diop ki day jël bopp rek, ki sa bopp la jël rek, moo maa yi bëre.
Ah, neen avant muy bi muy nekk liir la tàmbalee bëre.
xam nga dañuy dégloonte rek.
Barki Serigne Touba moom ma génn sa hôpital laaj waa yow lañ ngay xam ne ma mbër laay doon barki alxuraan.
Loolu de kenn xamul.
Moi je suis né pour devenir un champion. Je suis né pour devenir un champion.
Man bëgg naa nag mbër bu jàng quoi.
Ndax xam nga waa dëgg la kii
Moi je suis né pour devenir un champion te un jour je vais devenir un champion.
Waaw, est-ce que ta aca waxtaan leen.
Yaa ngi dégg? Li ngay wax naa ay jàmbaar nga, jàmbaar dina ko benn jàmbaar, jàmbaar dina xar xar ba rek gaa yi dee.
gaynde. Waaw, dañuy dégloonte rek.
Yaa ngi dégg? Daa ma lay wax rek nga ay jàmbaar jàmbaar ñu la gën a jàmbaar foofu.
Waaw, dañuy dégloonte rek, waaw,
Voilà, wax lu leer nga dégg.
dañuy dégloonte rek. Xam nga français kii mënumaa ñoddi français parce que kii maa ko gën a jàng, kii mooy.
Barki Serigne Touba gënu maa jàng.
Kii ay diplôme la yor de, bul xool potom bii rek.
Waxal dugal sama maamam bokkuñu sax.
Donga daara la de.
Waaw, dañuy déglu rek non.
Waa ñëwal.
Waaw, moom affaire français yooyu mu wax laa koy wax.
Waaw,
Maanaam man damaa jàng ba am sama diplôme toog.
foo yem sa diplôme?
Man dem naa ba bac.
Yow dem nga ba fan?
Man maa def naa BFEM moom, dëgg la.
Waaw, def na, xam nga kon kii man ak moom yemuñu niveau.
Mais dëgg la, xam nga. Waaw, mais boo ko mais lu nga jàng laa jàng, France moom sa ëppale dara.
Waaw. Waaw, dëgg la, man ëppalante wu ma ak yow si français, ëppalante wu ma ak moom ci français.
Lu wax ma wax ko. Waaw, ma lay wax rek. Waaw, ma lay wax rek leer.
Dañuy waxtaan rek.
Ndegam Laurent moo dégg français yi, ñëpp war a dégg français.
Moo yéen kii day waay bàyyi ma kii muy wax.
Dañuy waxtaan, dañuy déglante rek.
Ñëwal ah.
Donc yow da nga ma laaj quoi, ma lay expliquer.
Waaw, ñëwal.
Waaw, man ba ma juddoo laa commencé bëre, sama papa di ma tël may bëre di fontoo ak moom.
Mais moom nee na ba mu génnee ci hôpital bi la tàmbalee bëri.
La gars yi xam ne may nekk mbër sax bu gën a dee. Wóor na alxuraan.
Boo defee ñaari transition, mos nga ko seet émission,
Billaay walaay.
Waaw, mos naa ko seeti, def nañ émission.
nee na la yàggul bëre, bëre da koo dab.
Yaa ko bëri lan yow, xam nga li ngay wax yow.
Non, da ngay déglu, dañuy déglante rek parce que loolu yaa ko waxoon, moo ngi si internet bi.
Déglu, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Kii suivre na la de.
Seeti nga ko? Non, déglul rek.
Waaw, ba maa ngi déglu.
Seeti nga ko, mu ne la moom ay 2012 la commencé bëre.
Waaw. La tàmbalee bëre ci.
Laa commencé teg si yoon si ordre.
Waaw, la commencé tegu si yoon. Man damaa juddu nag di bëre.
Waaw. Man nag bu ma jëlee si hôpital génn la ma gars yi teg si code, xam ne mbër laay doon, champion laay nekk. Ba ma gën a dee.
Mais moom xam nga moo ngi noonu di wax ñaari wax.
Yaa ngi dégg ba ñaari wax, mais xam naa ne champion laay nekk, xam naa ne tôt ou tard damay teg si code.
Déglu
Waaw, loolu
Xam naa la damay teg si code, billaay walaay.
ko, ñëwal, ñëwal, may ko moo déglu àggale.
waaw, xam nga moom seetaan na émission boobu noonu.
Waaw.
Mu am mu nekk ku am respect parce que mosuma ko dégg mu wax moo bu drapé et tout.
Dëgg la.
Ma seetaan ko, nee na moom ay 2012 yooyu la commencé bëre. Mais booy nii xam nga lu ñuy def, ay combat nommé la ñuy war di bëre. Dégg nga, man combat nommé mun naa la ñaari yoon laa ko mos a bëre.
Ñaareel nga bëre combat nommé.
Ñaari yoon laa mos a bëre combat nommé.
Li des yëpp ay mbapat la, tournoi.
Li si des yëpp damay dugg tournoi bi di mbapat. Maa ngi nuyu sama frère boobu Ndouma, moo tëggoon sama combat, maa ngi koy nuyu, moo Karbala champion boobu noonu. Moo tëggoon sama combat, mais mun naa leen combat boobu àggul. Beneen combat bi mu bëree mooy Serif Lo, di nuyu Moustapha Djité, ñoom ñoo ko tëggoon. Ñoom ñoo ko tëggoon, mu nekkoon combat nommé boobu laa doon bëri, mais à part ça damay bëggante ci àll bi di bëre, di gañe ay nag, ay tonne ciment, lépp damay jël incha allah waaw.
Moom day bëre ci tournoi yi de.
Waa kii
Kii déggoo, maay bëri si tournoi yi, maay bëri si tournoi yi, jàpp ay bëri di leen defaral.
Yaa ngi bëre ci tournoi, yaa ngi dem ci mbapat yeeg tournoi yi.
Mais kii ma gis nii ay booy ndaw la nga jox muy daan si tournoi yi. Ki di jël ay moromam, ki ñu ëpp doole jël. Ki ma koy seetaan bu baax.
Tey ñu gis ngeen boo ko benn groupe WhatsApp ñu taxawal seen combat. Tey seen combat waroon a am, tombé corona bi am. Seen combat boobu laa bëgg ngeen ñëwal ma ci combat bi, fësaloon nañ ko ba mat wala lan? Dama bëgg ngeen leeral ma ci foofu parce que ñi ñuy seetaan, parce que boo xoolee ñu ni Sey Jàmbaar ak Taalibe seen combat kon nekk na combat boo xam ne askan bi ñoo ko bëgg, amateurs yi bëgg nañ ko. Ba pare am na yeneen promoteurs yi taxawoon pour taxawal combat bi. Tey ñu gis seen combat ñu koy dégg ci réseaux sociaux yi, ñu taxaw na ba ñu boole leen ci affiche boo xam ne dafa waroon am, tombé corona bi am. Loolu laa bëgg ngeen ñëwal ma ci, ngeen leeral fii ba xam ñi ñuy seetaan seen combat fan lañ ci toll pour promoteurs yi bëgg a taxawal seen combat.
dëgg la, Lat Diop, xam nga nit moom amul lu dul kàddoom. Dafa am benn promotrice bu ñu tëgg, bëgguma tudd turam sax, mais moom may dégg, xam na ki may wax bu baax.
Non, tuddal turam.
Moom Fatou Balla la moo ñu tëggoon, moo mun naa leen moo ñu tënkoon, parce que nit kàddoom rek la am.
Waaw. Dëgg la.
Wax naa ñu loolu à travers yow, bu amee ginnaaw yàlla yow la, yaa ñu contacté, ñu wax tënku.
Dëgg la.
Mais dem nañ ba si biir moom ni mu fa demee, yow dara nëbbul, dara ëmp la ci, xam nga lépp ni mu demee.
Mais leeral leen ñi ñuy seetaan, ñoom ñoo bëgg ñu xam nu mu demee.
Waaw, nit ñi seetaan, muy amateur muy promoteur, lépp am na ko bëggoon suñu combat man ak taalibe, mais mun naa la ne combat bi ci ay kàddu la taxawee, du si financièrement, du dara, ci ay kàddu la taxawee. Waaw, képp ku bëgg suñu combat boo ñu seetsee, man As mooy sama manager, Père As, maa ngi ko nuyu de passage. Boo mënul jaar si Père As, boo jaaree si Père Ibou Diouf di nga tëgg sama combat ak képp ku mën a doon incha allah.
Ak kii.
Ak taalibe ak taalibe ak keneen, mais nañ ko taalibe, xam nga lu tax?
Parce que combat bi, déglu ma wax la, non waaw, yow
Waaw, non, yow déglu ma wax la, xam nga lu tax? Kii fi mu jógee muy jàmm gën, man dama am ñu ma fa war a bëreel.
ñan nga war a bëreel taalibe ku dul foofu, ku dul taalibe?
Dégg nga, de passage dama bëgg a nuyu dama waaw, da ngay déglu ma wax, da ngay déglu ma tontu benn boy si nekk si TikTok bi di wax rek, nekk si muy Laurent.
Kii jàmm nga du fa am dara, bu gën a dee jàmm nga du fa am dara. Du sa es. Ban Laurent fa Laurent amu fi, maag yow la.
Da ngay déglu ma wax la booy,
Man du ma la déglu foofu, du ma nangu du la déglu foofu, maag yow la. Laurent amu fa.
waaw, da ngay déglu.
Léegi wul
Man du ma tontu ay Laurent.
Xam nga day wax, xam nga foofu da nga koy gars yi dañ koy seete muy nekk di wax si Modou Lo, di wax si Modou Lo.
Ban Laurent? Yow balaa nga jaar si Laurent nga jaar si man. Champion la.
Ah,
voilà Laurent, kii frère Modou Lo la. Looy wax Laurent ci loolu mu waxoon ne moom Modou Lo?
xam nga mus nga ko si jund ne ko dama la bëgg a jox rakk Petit Lo bi, mu ne la lan, je ne plie au grand, xam nga nag lan français maa ngi koy doog a dégg.
Waaw. Moo xam waaw, seen prix le grand xaw ma.
Waaw, mais dama la bëgg a xam ne kooku noonu barki alxuraanu karim, kooku ñemewul jël sama avance man ak moom pour ñu bëri.
Barki yàlla doo ñeme.
Yaa ngi écran baa ngi nii seen diggante.
Maa ngi moom la. Yow balaa nga kii maag yow la. Yaa ma loo tey
Waaw,
Léegi Laurent xewul fi tey, yéen ñaar yéen a
instant nii.
ñoo xew, mais dama lay xam nga lu tax ma koy tontu, maanaam chaque instant day génne di wax si Modou Lo, te Modou Lo ku ne xam nga ne sama papa la, dégg nga, loolu moo tax ma tontu ko.
jàkkaarloo. Waaw. Waaw.
Mais loolu noonu dara nekk si, daa wax ak yam dara nekk si.
Waaw, dëgg la, mais xam nga booy wax tamit da ngay wax loo xam nga ñun ñëpp ay nit lañ.
Tey jii man su ma nee sax wax ay Balla Gaye
Ah, booy wax da ngay wax loo xam ne ni mun na nekk, ku ko dégg xam ne lii wax ji yenu maanaa la.
Est-ce que bëggu la laaj wala mu laaj Petit Lo mu tax mu laaj mu jaar foofu?
Mais nag boo bëggee laaj na ma jël direct ma nekk
Mais tey yaa ngi bëri koo xam ne fu ne am yéen ñaar yéen a bokk écurie yéen ñaar.
sa waay maag yow la. Ah, balaa ngay wax Modou Lo kay wax man kay moo gën a yomb. Ay Modou Lo, ay Laurent am nekk fi, maag yow la. Yaa ngi dégg?
Léegi yéen ñaar la seen combat bi.
Maa suñu combat la, ay Laurent yow après la.
kii. Xam nga suñu combat la tax mënu ma si xuus,
Yaa ngi dégg?
Waaw.
mooy li ma la wax rek, dafa taxawoon ci ay kàddu.
Waaw.
Di Dégg nga, ci ay kàddu la taxawoon, mais kii.
Combat bi kay ñu jógee fii moo tee ñu tëggu ko. Idaale ñu ngi Woo na ma téléphone, mu ngi may dégg bu baax.
Billaay wallaay wa taalaay.
Xam nga la laa gën a bëgg.
Wax naa ko ba combat bi xam ne bu fekkoon affaire yi démarré na nii, combat bi bokk na ci combat yi njëkk a bëri.
Dëgg la.
Loolu leer na, leer na bu yàgg kenn
La la mën a gën a neex, dañuy déglante rek. Wallahi azim, génération xam nga man anyway damay taal sama connexion, damay suivre net bi nice. Dama bëggoon ñun booy doog a jóg, booy am benn combat ak ñi amagul combat.
Yéen ñaar yéen a ngi doog a dugg ci arène.
Waaw, ñoom foofu laay waxee. Ñu defaral ñu benn tournoi boo xam ne huit personnes lay doon, mais day doon poule A ak poule B. Booy jàmmarloo seen biir dimanche bi ñëw bi stop nga bëriwaat. Boobaa ku fa génn ñu xam ne yow ndaanaan nga.
Lépp mën na ne.
Billaay wallaay.
Promoteur maa ngi lancé appel.
Damay déglu, damay déglu.
Keroog dalal naa fi ñaari booy. May ma ñëw, keroog dalal naa fi ñaari xale muy déranger ak booy bombal.
Waaw.
Tey seen combat sori nañ fi, am na ku ma woo, contact na ma pour dox seen combat ñoom ñaar. Fii lu fi lay leeree, bu ngeen fi jógee léegi léegi seen combat bi leer naa ñu. Tey taalibe ak say jàmbaar seen combat bi bu ñu koy continuer ak promoteur taxaw ne jox na leen xaalis, yéen ñaar ngeen bëri, lan ngeen koy waajee yéen ñaar?
Man pare naa, yow xam nga sa ménager bu baax.
Pare nga pour jàkkaarloo kii bu baax.
Pare naa ko bëri kii laa la wax, pare nañ lépp, pare na. Sa ménager Modou Lo la, xam mu baax Modou Lo famille.
Waaw.
Mooy sa ménager.
Maa ngi koy nuyu bu baax Modou Lo.
Yaa ngi dégg, man sax maa ngi bégg di ko nuyu, yaa ngi dégg.
Di nuyu waa Sida Family bi tamit.
Waaw, leer sama lamb barki Serigne Touba, yaa ngi di xalaat rek, dañu naan xalaat ñaaka la, xalaat ñaaka la de. Lamb bi suñu paree tey suba ñu ngi signé tey suba suñu subee ñu bëri ko, wër na yàlla.
Est-ce que ñeme nga xam nga ñu ne ci ginnaaw?
Kii na waaye damaa dem ne si ginnaaw barki alxuraan kii maa Kii déggoo moom, loolu moom la concerné, man sama bopp laa concerné.
Papa mooy roi des arènes de.
Kii moo ko jàpp ba nga ci ba téye ko, dina xam lépp dëgg, dina xam ndaanaan tey na ko, barki salaati faatiha.
Dina am.
Ndaanaan tey na ko, wër na yàlla. Kii bërëb bi waaye yow kenn waxatu bërëb bi sax kii.
Mais day dem ci tournoi te ba pare fan yi am na benn athlète bi muy def ma ñëw foofu noonu.
Waaw, non, dama bëgg a tontu si benn affaire sax.
Ñëwal.
Parce que moom boo gisee moom bi nga seetee dañ la Modou Lo mooy sama idole, moom moo ko wax. Kon tey jii bu ñëwee naan Modou Lo ay kii affaire yooyu.
Waaw, mais dama xam ne cadre foofu dugg ma fa, man cadre nga wax ne ma dugg maa ngi yow la, man Modou Lo.
Non, kii moo la laaj nga tontu si.
Maa ngi yow la.
Waxee loolu.
Waaw, loolu.
Comme tey da nga ne dafa ne Laurent.
Dëgg la. Idole mën ngaa wax ak nit idole, moo tax mun la cadre boobu dugg fa.
Dugg foofu, yaa ngi
Tey du yaag Laurent, du yaag Modou Lo, yéen ñaar la.
Mais bu ne Laurent ma dem wax la, ma da nga dugg si Laurent, ma dem wax la loolu.
Moom bi ñu nekkee si groupe WhatsApp bi moo doon nekk di wax naan ay Modou Lo, mais kii xam nga man moom su diggante lan la si am, jarbaat Modou Lo laa doon bëri daan na ma, bës boobu la ci am, barki Alxuraan.
Kan su ma amee bës yàlla naa dee.
Loolu.
Yow ku ban jarbaatu Petit Lo sama koy tëral nga am, Petit Lo sama koy tëral nga am jarbaatu
Bës boobu la ci am, xam nga
Taal bi sa waay xeeb na la de.
Barki ma kan kii ki daa xam lu fi nekk moo tax. Barki yàlla.
Xam nga lu tax ma wax la lool?
Waaw, almoodu bi ngay waxal de.
Bokkul de, jaan ndarom dëgër jaa ngi ci biir. Wóor na yàlla. Ma xamal loolu nag.
Maanaam man 100% réew dafa nekk sama ginnaaw. Waa Rock Énergie yëpp nekk sama ginnaaw. Te man dafa am ñoo xam ne dañu maa digg ay bologu ticket, te bis bu amee combat dinañ dagg ticket ñu ñëw. Xam nga man la ma wax la benn affaire, man barki alxuraanu karim, man dañ may defal lépp. Man dañ maa inscrire salle un an, dégg nga. Sam père Ngom, père Ngom, damay abrégé tur bi, bëggul may tudd.
Sa waay mu ngi lay jël.
Boobu bokkul sax loolu, salle yëpp la inscrit salle bokkuñu.
Mais daa ànd ak koo xam ne dafa am xaalis ba yëre bi ay xaalis.
La Diop boobu deewul sax.
Waaw, dëgg Man dañ maa dama la bëgg a wax.
La Diop boobu deewul.
Man looloo ma jaaxal.
Billaay wallaay, fii wala salle ñëpp la inscrit salle.
Waaw, dégg Laa xam.
Boo doon inscrit salle, yaa ngi dégg. Waaw, sax mu xam le comme tey jii looy tax na ay salle ay inscrit salle.
Waxtaan leen, waxtaan leen yéen.
Yaa ngi dégg.
Ma ko la taalibe xam nga.
Yéen ñaar la, waxtaan
dañuy waxtaan, dañuy déglu.
Waaw.
Mais sànq maa ngi déglu, nga wax ma déglu. Mais yaa ngi téye micro di wax rek, da ngay dal nga téye.
Waaw, waxal.
Dalal, dégg nga dal ñu waxtaan maa yow, yaa ngi dégg. Mais ngay jël kii di wax di àkk ma wax ji la nga doon bàyyi wax ji, nga wax ma wax la, nga wax ma wax la, yaa ngi dégg. Bul yaakaar dara ñu dañ déglante, mais nga boo téye micro bi di wax rek di wax rek, loolu baax ñu demee noonu. Sa waay ah lamb ji da ngaa war jël avance mu demee noonu wala la.
Wax leen yéen ñaar la.
Non, waxal ba pare rek, pare nga.
Waaw, yaa ngi dégg.
Xam nga
Dama ne salle bi nga wax noonu laa, salle ñëpp koy entraîné.
Waaw, dëgg la.
Man fu ma nekk sama ginnaaw ñoo may inscrit salle, barki alxuraan, billaay wallaay, di bëggee mafia bi sama ginnaaw, ay Tamba, ah ay Dame Aysa, yaa ngi ay Albura, boo yëpp ñu si jàpp sama affaire, ay Poye Mbay, ay Ale Noxo, ah sama mafia bi, ay Agusu, ñëpp dañuy jàpp si affaire yi. Grand frère maa leen bëgg bu baax, wër na alxuraan, dañuy def si lépp si man sama combat, billaay.
Xam nga tey
Yaa ngi dégg, ko am loo xam bu taxaw di ko wax di wax loo xam ne mooy loolu noonu, fi ñëpp lañu inscrit salle.
Xam nga tey du affaire mafia. Man ki ma inscrit salle am naa droit wax ko.
Waaw, ku ne am na droit wax li la jàppale.
Moo ma xool ñu sekk dara. Mu xool ma, nit amul ku dul ko koy jàppale.
Si.
Loolu man combat bii nii, xam nga si wax naa la sànq, nee naa la taxawul financièrement, ci ay kàddu la taxaw, mais barki
Mais bu ngeen fi jógee day taxaw carrément.
Na taxaw na, pare naa.
Dama si lekk ay xaalisu nit, ndax xam nga dama lekk si ay xaalisu nit, damay woo diw ne ko am naa combat, mu envoyé ma xaalis. Mooy gi ma lay wax nii, sama père boobu noonu, père Ngom, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, père Sadikh Ngom, daf ma fayal salle, dégg nga. Aline Badara ak sama benn grand bu baax kooku, su ma dem entraînement ma may jox moto et tout, ma dem fu ma neex. Mamadou Lamine Ciss l'infatigable, maa ngi koy nuyu, dégg nga. Docteur Youssou dafa bëggoon, docteur Youssou Ndiaye dafa bëggoon jënd benn bologu ticket. Lamine Diop, futur maire de Tëngéej, borom gëm sa bopp, dafa bëggoon jënd benn bologu ticket wala ñaari bolog pour làmb ji, dégg nga. Maa ngi nuyu sama dijaay Jaraaf Tanor. Kii dafa bëri wax rek di wax, barki alxuraanul karim laa lay wax. Boo bëggee Waxuma ko pour dara, pour comédie wala pour dara. Boo bëggee buñ jugee fi man ak moom ñu mayee fi benn combat sama.
Non fii moom déedéet.
Billaay waa si yow la des, si yow la des, laa gën a man laa gën a bëgg sax, si yow la des.
Non, fii moom ñëw leen pour bëri, fii da ngeen fee
La Diop, la Diop si mu la des.
Déggoo ma xanaa?
ñëw pour wax.
Barki borom Tuubaa si yow la des.
Non,
Man chaque jour maa ngi en tenue, bu ma ñëw laay sol.
Maa la gën a pare fop.
maa ngi dégg sànq bi émission bi commencé booy mi ne mu gaaw parce que daa war a dem entraînement, kon ça veut dire que
Toujours en forme. Kii maa
Man su ma paree
kon
gën a pare fop, kii maa gën a pare fop.
fii Winsing laa Winsing foofu la dama la
moom
Parewul sax.
bëgg a ñëwal si Winsing tuuti. Muy combat bi ma gisoon may def fan yii.
Waaye win si nga Grand Dakar yoo xam ne dafa la neex.
waaw, gis naa fan yi nga nekk di def
Dëgg la.
Boo la gën a dee
karaté, xaw ma kung fu, xaw ma lu mu doon
Maanaam ñun làmb dafa làmb, maanaam làmb dama ko yërëm ndax xam nga lu tax?
comme fu ngeen xam dafa la saf yow.
Instant compétition yëpp a ngi daw.
Waaw, foofu bëgg naa ñu ñëw fa tuuti taal bi mu yéen ñaar ñëpp après waaw.
Lépp a ngi daw. Làmb moo amul bàjjen. Làmb moo amul bàjjen. Amul ñuy waxal bàjj, amul ñuy waxal làmb. Xam nga lu tax? Tey jii da ngay dem foo dem, Wally Seck moo ngi tëgg, Sidi Diop moo ngi tëgg. Nawetaan yi la ñu wax le 30 day am. Mais nawetaan bis bu amee làmb ji day am force. Nawetaan bis bu amee dëkk bi mooy tàkk.
Mais làmb ji instant yi nii période bii dafay tëj.
Mais tëjee ñu ko ndax loolu.
Non, période bi saa yi tëj na làmb yi, saa yi tëj na moom. Saa yi moom tëj na moom bu ubbee su loolu waxuñu saa yi bu ubbee moom soobee yàlla làmb dina ubbi, gars yi bëre.
Tëj na, mais damaa bëgg ngeen ñëw octobre dañuy ubbi làmb ji. Octobre dañuy ubbi làmb ji.
Mais la moo tax gaa arrêté làmb ji?
Mais maanaam foofu laa bëgg a ñëw, foofu laa bëgg a ñëw tey jii.
Bàyyi ñe waaw. Parce que compétition bi ngi daw.
Saa yi loolu ñëpp jooy nañ ko, képp kuy mbër jooy na loolu.
Waaw,
Képp kuy mbër jooy na làmb ji war ñu ko tëj, yaa ngi dégg.
Waaw, man sama bopp laay jooyal ak samay waaw
Lan ñëpp ñu bay mbër lañ, ñëpp sa ku ne bopp lañ jooyal,
mu
kon ñoo bokk lu ñuy jooy.
yaa ngi dégg.
Man nag may déglu ma wax.
ngi wax, mu ngi wax, déglu ko, mu ngi wax lu am solo. Ñëwal làmb ji.
Làmb ji dafa amul bàjjan, dégg nga?
Waaw,
Mbëri du ñu ay dof. Maa ngi nuyu jeune leader yëpp ñi nekk di xeex loolu noonu.
mais station yi bari na tamit,
Bari na, mais jeune leader yi, jeune association jeune leader yi ñëpp man nekkuma ci, mais dama ciy nekk force.
yaa ngi ci.
Ñooñu ñooy wax dëgg. Ay mobile de ay Kona, ñooñu li ñuy wax mooy yoon.
Mais am na beneen bu sosuwaat ci biir ko ñoom mobile 2 ak ñoom Kona.
Non, boobu yëguma ko. Boobu est-ce que nekkul association bi gars yi korom?
Si tamit li wax am na solo tamit. Sida maa ngi ziar ko bëggee, yaa ngi dégg, sama mag ju baax, waaw, yaa ngi dégg, waaw yàlla min billaay def lu am solo si
Siteu ñu ngi koy nuyu bu baax, def na tamit lu am solo,
Waaw, dama la
làmb, kontaan nañ si loolu wax dëgg yàlla moom, yaa ngi dégg.
bëggoon ñëwal si li ma nekkoon di def nii.
jàppale waa jàmm gën, jox leen ay moto pompe. Siteu ñu ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu loolu, di wax tamit mbër yëpp ku ci nekk foofu ñu ñëw ci tuuti période boobu noonu.
Billaay
Parce que nekk lutteur dëkk ci gox, da ngaa war a jàppale gox bi nga dëkk. Gis nañ mu génne biir jàmm gën, jox leen ay moto pompe, am ñu ko si jàppale mu ànd ak ñoom.
billaay.
Xam nga bi génne ndox bi te loo xam ne ay maire ñoo ko waroon def, ñu dëkk ci gox bi ñoo xam ne ñoom lañ fal, ñu waroon kaa def, defuñu ko. Ñoom lutteurs yi nekk ci gox bi gëm gox bi te xam ne buñ jugee gox bi yëpp topp leen, ñu jug defal la jàppale. Siteu geste boobu rafet na trop, di ñaan képp koo xam ne autorité nga tamit yaa ngi ci dara di yëngu ba ñëpp xam la ci sa gox bi nga dëkk nga defar ko, ndax nit amul lu dul goxam te nit mënul weesu lu dul goxam, ndax fi nga dëkk foofu, fi nga màggee, fi nga yaroo, fi nga tollee ni nga toll, kon foofu mënoo am lu ko ëpp. Soo amee rek nit bàyyi la xel rek, war ngaa gees fi nga dëkk. Siteu rafet na, ñu ngi ñaan li ngay jëmale sa kanam foofu, yàlla na la si yàlla gën a jàppale. Say jàmbaar, geste bu Siteu def foofu noonu noo gisee?
Geste bi geste bu nice la. Loolu lay wax ne mbëri duñ dof, parce que moom am na xalaat boobu noonu. Xam nga moom ni mu koy defee, ñoo ngi koy encouragé loolu noonu. Xam nga di ko ñaanal yàlla gën ko lim siy séntu rek yàlla may ko ko. Mais la dëkk bi inondation bi du yoon. Xoolal boo ñëwee Tëngéej fii, gars yi dañuy defalan ay tali. Ba dañoo war, balaa ñuy xool ay tali, dañoo war a xool fu ndox mi di jaar, canalisation bi. Mais géej gaa ngi dañoo jege trop.
Trop Dakar géej a ko wër, île la.
Dex yaa ngi dafa bari. La moo tax mënuñu defar ay canalisation yoo xam ne nii mooy verser si géej direct, wala ñu récupérer ndox mi di ko may gars yi nga xam ne ñooy bay, def ko ay citerne yóbbu ko si àll bi ñu bay, di def maraîchage et tout. Dëkk bi gars yi politiciens yi dañuy nax rek, dañuy bàyyi ba élection yi di ñëw ñu commencé gas dëkk bi.
Mais yéen it boobaa ngeen xam seen bopp, yéen ñi nga xam ne ay mbooloo ñooy topp seen ginnaaw.
Waaw, ñun du ñuy dof, ñun gars yi yeewu nañ de. Fii ñun kuy defar suñu dëkk la ñuy àndal. Ñun Tëngéej xam defuñu la Lamine Diop la ñuy àndal, borom gëm sa
La Diop doguma la quoi, mais dëkk bu ñu nekk
Déglu
bopp.
fii, dëkk bu ñu nekk ku mun sa morom duma quoi, laa gis quoi. Sénégal bi nekk ndax borom doole léegi jàppale ñu kenn, yaa ngi dégg. Léegi ñoom lu ñu leen sentir lu leen kii rek dañuy def ñoom. Bon, tey jii ma nekk si tolof tolof, xamuñu loolu, xamuñu ay nangaa nekk si tolof, xamuñu nangaa nekk si dara, ñoo xamuñu loolu. Lu sentir lu leen concerné, loo xam ne moo leen jëmale kanam, ñoom la ñu tal. Instant borom doole ñuy seetaan wax dëgg yàlla, comme tey jii banlieue mu dëkk nii, barki alxuraan gars yi jàppale waa jàmm gëm nii, billaay ñoo sonn, wóor na alxuraan.
goxu jàmm gën bi.
Am ñoom bu tayee nii sax, barki yàlla, pour ñu tëdd seen pour ñu tëdd duñu tëdd ba fajar, dañuy toog di nekk seen kër yi, yaa ma gën a xam. Mais gars yi war nañu jàppale quoi, état bi war nañu jàppale, sonn nañ trop, barki alxuraan, wóor na yàlla sonn nañ de, billaahi war na si jàppale affaire yi nag, waaw.
Muy la am solo, muy la am solo, comme ni ko ñaari mbër yi waxee. Nit ñi nañ yeewu, politiciens yi ñii ñoo leen fal, ñun ndaw ñi ñoo leen fal, ñoo xool ba mu neex leen ñu fal leen. Kon luñ bëgg ngala da ngeen soo war a jàppale, defaral ñu suñu gox. Nit amul lu dul dëkkam, amul lu dul goxam, amul lu dul réewam. Boo nekkee ci réew nag ñu jox la bopp, dañ ñu war a jàppale, xoolaat ndaw yi bu baax a baax fan lañ taxawee, nga dimbali leen. Ñi ci amul liggéey nga jàppale leen, jox leen loo xam ne tey dañu ci liggéey. Ñu jàppale ndaw ñi parce que ndaw mooy dooni mag ëllëg, te ëllëg lu jara sóoraale la. Foofu point bu ñu la say jàmbaar nga ni.
Waaw, man dafa am ñoo xam ne dañoo yàkkamti samay combat, ndax xam nga lu tax? Maanaam damay génn ci àll bi di bëre. Maanaam mun naa ne fépp fu ma dem dama fa am connaissance. La fois passée gis nga gars yi bi ma ñëwee Serigne Lo di bëre, dañoo yaakaar ne man commencé naa bëri arène.
Mooy combat bu ma la envoyé woon, mooy bi ma bëree après Tabaski bi.
Waaw, gis nañ nga bëre foofu bëre bu rëy.
Waaw, dama bëree mbaru dëkk bi, mbaru dëkk bi lañ ma joxoon foofu, Boy Ngom, kooku champion la. Ma bëree moom foofu bëree bu rëy.
Mais kooku du taalibe de, gis naa ko de.
Waaw, dëgg la, mais kooku.
Moom ñun ay moom ay bu ay tout tàng jàpp di daan wala déggoo moom dajugul si mbàccum gerte Moom dajugul si mbàccum gerte gi.
Gis nga taalibe bu baax.
Gis naa kooku.
Yaa ngi dégg.
Am na si combat bi, combat
La Diop, la Diop, la Diop, la Diop ki dajugul si mbàccum gerte gi. Barki sëriñ, ñu gën a dëgër bopp, ñu gën a dëgër bopp laay téye.
Almodou baa ngi nii de.
Di ko teetee, di leen teetee ba ñu naan tëj, fëgg sa bopp tey la fëgg la dóor nga daan, kenn waxatu ko. Barki Yàlla, sama laam maa kii xanaa gars yi ne fi di wax
Gis nañ nga préparé ko ci xeex, nga waajoon ko.
Kii bu xeexee, bu ñu xeexee ma duma ko daan ko, ma nokk ko daan.
Est-ce que ñeme ngaa xeex ak
kii? Man
Billaay wallaay ma koy dóor. Barke noo ko mut kii daan ko, wër na alxuraan. Kii maa gën a pare foofu. Kii du ma xeejam si sax, wër na alxuraan. Kii mënu xeex, kii xeex mu waay ginnaaw jàng ko xeex ba mën xeex.
C'est bu Ngom xam nga ni xeex.
Say jàmbaar, jàmbaar dee nañ xare ba, xare ba daal dañ dee. Jàmbaar kenn waxatu leen, wër na alxuraan.
Leen xeeb si côté boobu, ndax xamul tax kii barki alxuraan.
Mais Kan la de.
Yow da ngay wax la neex rek. Xeeb.
Waaw, déglu ma, déglu, xam nga dama koy sànq ne mënu ma xeex, mais musul gis ma xeex man.
Damay déglu.
Moom.
Fi lay dugg si vidéo di wan ay vidéo, di dugal ay loxo naan di jàng ay bara di sarta loxo. Yow ñu la ko dàq.
Waaw, déglu ma wax la moom.
Affiche bi de ay gants la takk moom.
Di bàyyi baan di wan ay gants di dóor. Dafa fa dara.
Kii mosuma ko gis mu bëre, mosuma ko gis man ak moom mosuñu jàppante def épreuve physique.
Mais di nga ko gis après nag. Après di nga ko gis.
Mënu ma la wax ni man maa ko dàq bëre, mënu ma la wax man maa ko ëpp doole, mënu ma la wax man maa ko dàq xeex, parce que dégg naa am na combat bi, mosuma seetaan combat am. Kon du ma nekk fii di
Bul yàkkamtee làmb jo, bul yàkkamte. Amoo doole, mënoo bëre, xamoo dara, dëgëroo bopp. Yaa ngi dégg?
Li ñu mayoon ci waxtu dafa mel
Amoo doole, dëgëroo, amoo boole, dëgëroo, amoo doole, mënoo bëre, sa bopp eggul foofu noonu. Barki alxuraan.
Man.
Billaay wallaay, su ma la jàpp nga xam ne jàpp ndaaraan jàpp na la.
Xam nga instant laay liggéey.
Yaa ngi dégg.
Entraîné doole laay xam nga tax damay.
Fi ñëpp doole entraîné, fi ñëpp doole entraîné.
Boo xoolee xam ne tëdd.
Waaw, dëgg la, man Winsing laa nekk di def kën fu.
Waaw, Winsing ak armation yëpp si yam.
Nga baalu ma ah ma joxe fa benn message.
Mais Winsing ak bëree.
Waaw.
Bokkul kii moom moo jaale Winsing ak bëree ay.
Xam nga Winsing lu ñu fay def.
Waaw.
Kën fu yow gis nga sama combat yow la envoyé.
Waaw.
Te kën fu gars ñoo daax xeex fuuf, barki alxuraanu karim, kii moo ngi naan moo ma daax xeex, mais bés bu ñu xeexee dina
Barki Serigne Touba, billaay walaay, mi xeex ma duuma la daan.
Winsing moo la benn affaire ma.
Xool ma, bu xool la xool ma. Ma ngay xool laa, xool ma bu baax.
Man dafa am message mooy lancé.
Waaye lancé message ma ngay xool laa, ma laay xool
Sama message mooy kii.
Ñëwal tamit mu gaaw tamit temps bi.
Waaw, mais Winsing Winsing benn club la bu nekk Rio.
ñu may Kàddu gu mujj.
Rio mooy Tëngéej. Winsing Rio la nekk.
Ñëpp xam ne Rio, ñëpp xam ne Rio mooy Tëngéej.
Champion du Sénégal ñoo fa nekk. Dégg nga.
Ñëpp xam ne Rio mooy Tëngéej, ñëpp xam dëgg.
Ñëpp xamuñu ko, ñëpp xamuñu ko.
Ñëpp xam nañ ko comme jàngoo yow, comme nekk intellectuel.
Waaw, dégg non, Foofu nekkul intellectuel.
Waay. Waaw, ban intellectuel?
Xam Rio mooy Tëngéej, loolu bokkul
Loolu xamoo bi ma xalaat sa jàng daa des, li wax dëgg la. Amul bac mais say licence des na de.
Waaw, dégg Waaw, moom kii mënuma perturber ndax xam nga lu tax?
Taalibe ngi lay ruubee de.
Ban perturber?
Maanaam man dama am expérience ci làmb te bëreegu ma.
Fii barki Serigne Touba ñëpp am expérience ci làmb.
Mbër mu nekk mu daanu mu daanu.
Man waa jaam nga ni maa yaakaar ma nekk si yoon.
Dégg nga.
Ma nekk yaa may téye yow.
Nee na nga xool ko, man bu ma xool.
Moom xool, man yow laay xool, nga xool ñu waxtaan.
Dama ànd ak
Wala ñeme woo xool saa.
Non, ñeme naa xool, mais am message mooy jàllale ba pare.
Waa, ñëwal.
Winsing Rio benn club la boo xam ne nii ay champion du Sénégal ñoo koy jógee Sanda ak Taw.
Waaw, mais champion Sénégal ñoom la concerné, loolu concerné ma leen. Yow maa ak yow la, ay 25 yow amul fenn, maa ak yow la.
May ko déglu ko, déglu ko, ñëwal.
Champion du monde yoo xam ne Ay champion du monde yoo xam ne nii mën nañ leen former ñu dem bay def MMA, dégg nga, di ko def kung fu, te ñooñu dañoo amul jàppale. Ñun barke alxuraan dañuy dem ay voyage, mais xoolal dañuy jël si oto yi nii di yor di paas, te dañoo war a mën a am maanaam oto boo xam ne moo ñuy yóbbu direct, parce que ñun dëkk bi la ñuy teewal, waa Tëngéej la ñuy teewal. Kon autorité yi nekk foofu noonu nañu génn jàppale booy dañuy dem ba foofu sax suñu siifu maître Alioune Badara Seck moom mooy génne xaalisam, xam nga, di def, te loolu du yoon. Waa dëkk bi, gis nga nit booy nekkee di teewal sa dëkk, waa dëkk ba ñoom dañ ci war a déggal seen loxo.
War a gis
Parce que da ngay nekk foofu, man mun naa, man combat naa foofu, gis wan nga combat bi.
Gis naa ko.
Jël naa ko coup boo xam ne ni sama mâchoire da doon metti, après sama bët bii da doon fulu.
Loolu wàllu sport la, yaa ngi dégg, loolu sport la. Loolu noonu loolu day
Fay ñu xaalis foofu noonu.
Damay déglu.
Doon teewal kon suñu
Mais loolu noonu yow loo koy waxee, loolu loo koy waxee ci dëgg.
Dégg nga.
Encaissé coup di wax ay encaissé naa coup lii ak mâchoire.
Mais dama
Taalibe, ñëwal ma ci.
Ñun dañuy bëri di encaissé coup contact daggante ba suñu kanam bi xonk jur jóge gaal ñëw suñu gaal toog, barki Yàlla li wax kenn sax xam nañ lu amee laa, billaay wallaay.
Xam nga lu tax ma wax la loolu la Diop?
Xeex lu métti laa la wax.
Taalibe, xam nga lu tax ma wax la loolu? Waaw, xam nga lu tax dama war a laaj la moo tax nga wax loolu.
Léegi dama tax wax loolu yow.
Kon foofu noonu dañ fay dem di compétir.
Waaw.
Mais foofu duñu fa fay xaalis, dañuy maanaam ñëw défendre suñu couleur dëkk. Waa Winsing Rio la ñuy défendre.
Ah, bañu ma loolu.
Loolu waa déglu, looloo tax ma ne la jël nga fa ay coups yoo xam ne nii ak nga làmb sax dañ lay fay nga dem am contrat dem, bu ñu la dóoree sa garaaw après da ngay encaissé sa xaalis dem. Mais fee amul contrat, fële sa dëkk ngay xeexal, sa dëkk ngay teewal, défendre sa couleur.
Waaw, dëgg dëgg nam dëgg naa loolu de. Ma Man lamb xam nga lamb ji waa teel signature la waa ñu mën a
Loolu laa bëgg nga xam ko quoi. xam nga la xam nga mën a wàññi, xam nga mën a wàññi, man maa Xam nga mën a wàññi.
waa ñu mën a wax nga dégg may déglu. Lamb ji maa yow la. Xam nga yaa ngi xalaat loo xam, yaa ngi wax loo xam ne ay affaire comme.
Mais loolu si làmb la bokk, parce que bëri dóor la ñu wax.
Winsing
Man bëre dama ko mën, du ma jàng bëre.
Mais fii lañ bëgg, man Lii yéen
fii muy affaire prioritaire. Fi ngay wax maa yow quoi, yaa ngi dégg.
Mais man du ma jàng bëre, bëre dama ko mën, xam nga laa jàng.
Winsing.
Xeex laay jàng, xeex.
Sa Winsing.
Bëre dama ko mën man. Barke Alxuraanu karim cey Catuma sama bopp du dara, mais dama mën bëre man.
Winsing. Barki Yàlla am na
Man xeex la, xeex laay jàng man, xeex. Xeex lan la? Tactique de jeu la. Mën dóor, mën baare.
Tactique de jeu yaa ngi dégg ko instant ñëpp pare tactique de jeu bi. Da ciy pare laa tactique de jeu bi ciy pare. Nekk si beneen level di xaar barki alxuraan.
Waaw, moom loolu
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Ay jàng damaa mën a bëre, damaa mën a bëre.
Taalibe, déglu ma wax benn
Sa bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Sa jàmbaar, sa jàmbaar, sa jàmbaar. Barki Yàlla nga suñu léegi. Promoteur yi laay xool lamb si leen ko barki alxuraan.
Daal ñu ngi pare na pour tëgg combat bi, wax
lamb yi na taxaw laa la wax. Gis nga booy bi nii, gis nga booy bi nii wër na alxuraani karim yi.
Mooy sama ménager, combat bi taxaw.
Man sa ménager Modou Lo famille la. Sa ménager Modou Lo famille la, yaa ngi dégg. Billaay wallaay wa taala bu lamb taxawee kii billaay du ma doy maanaam lamb si waxuñu ko. Billaay wallaay taala.
Defal ñu foofu benn interview.
Loolu yëpp dinañ ci ñëw comme ni mu ko waxee ci
Kii lamb maa ngi si lamb day sax mafia si géew bi la yow.
Yow la moo tax lamb boole ñu man ak yow?
Lamb boole Kan man?
La nga def si lamb? Waaw.
Dëgg la, nangu naa, dëgg naa, damay déglu, da nga mbabat, da nga mbabat mbabat, yaa ngi dégg.
Bu dee
Sama mbabat gisu ko, gis naa sama mbabat. Sama mbabat dama la koy nëbb.
Xam moom du bëri si mbapat yi seer yi.
Kan?
Mbapat yi champion yi di nekk du Damay bëri ay mbapat yoo xam ne ay
Waaw, mais damay déglu. Yow ay boy ndaw, ay boy ndaw la nga jàpp. Ay vidéo mi ay boy ndaw la nga jàpp.
Boo duggee si YouTube bi doo gis combat.
Barki Serigne Touba bi ay boy ndaw la jàpp yi daal, ay boy ndaw.
Boo duggee YouTube bi yaa ko may bës interview boobu nga defoon moom nga fay gis.
Man nu mu Say morom nga jël, xoolal sama mbàccum gerte ngay jël.
Man damay dem si lamb yoo xam ne ñoo fay nekk.
Damay déglu, damay déglu, ah.
Di compétir, di
Mbàccum gerte bi nga jël booy yoo xam say morom nga jël leen daan leen, mais nga jël ay boy ndaw di leen daan ñoo xam ne seen tànk dugul.
Boy ndaw ñooy ñan?
Barki ya ñoo xam ne wala laa soo nga leen daan.
Voilà, Voilà.
Mais tournoi xam nga ki ngay dajal, da ngay ñëw bind rek ñu jox la sa
Mais booy gis ay boy ndaw jël ay boy ndaw bind.
Ba tey may leen
Combat bi su taxawee, wax ak kii rek, combat bi su taxawee.
Su ma jël, su ma jël, su ma jël dama jël sama morom fu ma nekk, fu ma jël dama jël sama morom, sama morom fa nekk.
Yow combat bi su taxawee doo ko defal ndax
Barki Serigne Touba, combat bi pare naa bu yàgg ba
combat bi dama si am ñoo xam ne dañoo pare pour jëndal ma ay billets waa ji.
Mais moom ñu teg ci ginnaaw dafa bari de.
Da may déglu.
Bi bari.
Barki Yàlla sama gars yi damay déglu sama koñ, barki Serigne Touba, sama booy ma àndal man ñoom laa am nag, dañu jàpp samay combat, billaay wallaay.
Waa
Waaw, baax na.
Yaa ngi dégg Siteu.
Gis nga kii bis bu suñu combat taxawee, kii dàq xeex.
Yàlla Ay Abdou Seck, barki Serigne Touba, ñu jàpp si lépp, wër na Yàlla.
Yàlla na ko Yàlla may ndam sama diggante man ak.
Mafia Siteu bi jàpp samay combat, wër na alxuraan, billaay wallaay, ñoom may ko naan seen affaire.
Voilà.
Grand frère bi jàpp seen affaire, yaa ngi dégg.
Suivre seen émission li.
Mass maa lay bëggee wër.
Ma ñëw.
Booy bàyyi la, maa lay bëggee, billaay wallaay, ñu jàpp samay combat.
Taalibe, ma ñëw ngeen tàggatoo comme ni ñu ko waxee, comme ku dégg lii xam ne lii moom combat bi war a taxaw la te day neex incha allah. Idaly ñi ngi yaa ngi dégg ñaari mbër yaa ngi nii xas-xas loo ne am na leneen lu doxoon combat bi lu ko tënkoon, leer na ñëpp fii. Am na promotrice boo xam ne taxawaloon na combat bi, ñu ngi koy muy Fatou Balla. Combat bi te tamit combat boo ko taxawalee du ay wax loo xam ne lu ñuy jëf la, far Yàlla def corona bi ñëw. Tey combat bi moo tënkoon ñii ba ñu yaakaaroon combat bi am na taxaw parce que affiche bi dafa génn fu nekk, ku si nekk di ko xaar naan bis bi, bis bi, bis bi. Mais tey Yàlla dogal na ni leeral nañ lépp fii nii, dara tënku leen, ku ci nekk wax na ménager am. Kii nee na As mooy sa ménager.
Perage mooy sa ménager.
Kii Ménager Modou Lo bu Siteu famille mooy ménager.
Man Modou Lo mooy famille, mooy sa ménager.
Kon leer na. Idaly ñi ngi fi nga war a jaar ba combat bi taxaw, man xam naa ko, yow xam nga ko. Kon yaakaar naa ne bu ñu jógee fii rek dinañ wax ci combat boobu nag ñu jëm octobre, bu ñu jógee ci kii bi incha allah, bu neexee Yàlla, bu ñu jógee ci màggal bi. Ba tey comme ni ñu ko waxee, ñu si émission li ci làmb ji, ñaari mbëri lañ daloon, Taalibe ak Sey Jàmbaar. Ñuy nuyu ñëpp ñuy seetaan diaspora bi, ñu ngi leen nuyu, ku ci mel ni El Matador. El Matador maa ngi lay nuyu bu baax, di la jaale tamit sa frère boobu gaañu, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, borom Espagne, di ko wax Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, sa frère boobu El Matador. Di nuyu Nabi, di nuyu waa diaspora bi yëpp, di nuyu ahlu làmb yëpp, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ku lim juum, di nuyu waa jàmm gën, di nuyu jàmbaar yi nekk fii, Baay Faal yi, ku lim juum, ah, di leen bëggee lu bari doole, di kontaan si ñëpp, si ñaari mbër yi ñu dalaloon. Kàddu gu mujj, Taalibe.
Wala kàddu mujj bi laay wax mooy lan, maa ngi bëgg sama gaay, sama koñ, boo ñu jàpp sama combat, maa ngi bëggee ay mère Niang, Tamara Martis, yaa ngi dégg, ay mère Aïssa, ah, maa ngi kii nag ndam si Yàlla si yaay Tamba, waaw, yaa jërëm xaar àjjana, waaw, sama mère ju baax la, yaa ngi dégg, bilaay jaam gën, maa ngi bëgg ñëpp nag, yaa ngi dégg. Fodé sa mag ju baax la, waaw, kooku noonu jàpp samay combat nice, billaay wallaay, dam daan dem entraînement ñëw sa mënuma entraînement dara nekkul si code, billaay wallaay, maa ngi bëgg ñëpp daal, billaay. Waa Mbaaru maa leen bëggee, tableau xaalim maa leen bëggee, kon njaaw lépp maa leen bëggee boo yëpp, waaw, tableau xaalim nag bàyyiwuma kenn nag, ba sur sama koñ, mère Niang, Babou Sey, say copain ñoom jaas yëpp maa leen bëggee, bàyyiwuma kenn, jàpp samay combat quoi. Sur sama yaay nag day son samay combat bu dëgg Yàlla, waaw, amoo fayam, waaw, billaay. Ay digo maa koy bëggee, waaw, sama mag ju baax la, jàpp samay combat son si nag, waaw, leer, billaay.
Sey Jàmbaar.
Waaw nag, man fi ma si tëjee rek fenn la, sama magu yaay, kooku sama tante la, mën naa ne dafa feebar nag, moom dafa amee feebaru dialyse. Muy sama yaay ndeykan, maa ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla gën koo wéral.
Yàlla na ko Yàlla
gën koo taxaw quoi, moom suñu bàjjen bu baax la, suñu tante bu baax la bokk, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax. Mais di nuyu ñëpp, di nuyu góor gi kan, kooku sama doomu ndijaay la, mais sama xarit la. Maa ngi nuyu Tiif Ñoon bu baax, góor gi kan maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom day yëkkati xaalisam di ko def su man, dégg nga. Assane Ndoye kooku tamit sama waay la. Mais su ma toogee fii ba jóg fii te nuyu ma Aminta Kan ak Badiane Assou, Ak ñoom Jonathan rek, man du ma góor ak sama bàjjen, sama temps yaay. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Tolf, ancien lutteur champion bi, maa ngi koy nuyu, daf may yónnee xaalis, moom sama père la. Di nuyu Lébu, di nuyu soxnaam si, di nuyu nag Awa borom la deux, kooku sama doom la, doomu waaji la, du jafe. Maa ngi nuyu waa Espagne ñëpp. Xam nga mbëkk mi, gars yi di dem Espagne dafa bari. Liñ fa uti muy population Thiawlène bi nekk foofu yëpp, ak képp ku fa mën a nekk rek, xam nga Yàlla defal la lu kawe sa njort, li nga uti foofu noonu Yàlla may la ko. Di béggee ñoom Bigi Ndoy, sama gars yi, maa ngi béggee ñëpp. Am na Moustapha borom parcelle, maa ngi koy nuyu. Mais nag di nuyu 100% Rio bi, Badou Mbaye day sonn si ñun.
Badou Mbaye ku baax.
Badou Mbaye borom Père Kadam, Père Laye Ndiaye Kadam.
Ñu koy nuyu bu baax. Kadam, Grand Laye Ndiaye.
Borom Rio dañuy sonn si mbaru Tëngéej yi.
Ñu ngi koy nuyu, Grand Laye Ndiaye.
Ñu nuyu bu baax, di leen jox seen Di leen wax ni Yàlla leen Yàlla fay coono bi ñuy daj si mbër yi.
La Diop, doguma la.
Ñëwal.
La Diop, doguma la quoi. Maa ngi fàtte am semaine grand boo xam di jàpp samay combat, ay ñoom xaar tey na daaru ay ma jëm ñoo di jàpp samay combat, billaay.
Di nuyu ñëpp.
Yaa ngi dégg ñëpp daal, bëgg naa leen.
Di nuyu waa Info 15.
Info 15, billaay, waaw. Maa ngi bëgg dem mafia no mixé bi, waaw, billaay, mafia no mixé ñu jàpp si affaire yi nice. Sa mafia no mixé la.
No mixé.
No mixé, barki Serigne Touba. Bis bu ñëwee stade no mixé comme loo xam ne.
Lan mooy no mixé?
Moom daa mën
Lan mooy no mixé? Xam na ko, lan mooy no mixé?
No mixé mooy bu dëgër bi.
Dëgg la, sama mafia dañuy def bëpp ñëw stade yëngal.
Ah yee, bu dëgër.
Sa waaw, sama mafia loolu la. Maa ngi sant bu wér.
Ay lisin men laa yor waa.
Yaa de moom Tëngéej mu nekk Kër Massar am naa fay gaay. Kër Massar am naa mafia, billaay, Kër Massar am naa mafia. Tëngéej am naa mafia.
Ñun dañoo
Parcelle am naa fi mafia. Parcelle maa ngi bëgg ñoom Bokar. Bokar maa ngi
No mixé bi c'est la wala daam?
Non, Albura Karbo ñoo ko gérer, ay ñoom Jazz. Ay Jazz ñoo ko gérer, ay Karbala ñoo gérer mafia no mixé bi, billaay.
Ku bëgg a ñëw si numéro Winsing, ah, da ngay def 77 732.
Winsing sa génn la si.
06 98. Kii dama koy daan ba pare ñëw Winsing jàngal.
Kii Winsing, Wansang.
ku bëgg cours à domicile Champion bu bëgg cours à domicile xeex.
Jaa ngeen jëf. Jaa ngeen jëf.
Winsing Wansang Yum.
77 la.
Génn la si.
Ah, Winsing Wansang Yum mele ma tëj.
06 98.
Noonu la demee.
732 06 98.
Waaw, comme ni ko waxee, ah, 77 la, 432 06.
732.
Waaw.
06 98.
06 98. Ku bëgg Foofu ngay jaar, ah.
Maa ngi sant nag Bakary, waaw.
Di bëggee ñëpp, di bëggee ñi ñu doon seetaan comme ni ñu ko waxee rek, di bëggee seex ci caméra bi, di ñaanal ñu ngi jub si màggal gi, Yàlla nañ ci dugal jàmm. Di la wax ni le 19 nag safar gi.
Waaw, maa ngi bëgg Bakary nag.
Safar sama
Bakary maa ngi bëgg wër. Waaw, moo defar seet bi quoi.
ñëw teew.
Seet moo ko defar, wax dëgg Yàlla, mooy ñëw la ko seet, billaay walaay, maa ngi bëgg wër, jàpp na si combat bi lépp da si jàpp.
Sama frère Baye Sall foofu rek sonn samay combat. Samay dem
Ñëpp rek su ngeen toppee, waaw.
Mama Nguer dafa sëy jàmbaar bi, maa ngi koy nuyu bu baax.
Ñëpp rek ci ak beneen numéro ak Info 15, seen émission li ci làmb ji ak yeneen champion.
Aw Meng borom, aw Meng borom.
Nañu dem, nañu dem ci Info 15. Nañu dem, nañu dem ci Info 15. Di nga am.